Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, kon ba léegi rek ñu ngi ci sunu xasida gi nga xam ne moom lañ doon, moom lañ tàmbali woon ci ñetti àjjuma yi weesu. Yaakaar naa keroog li nga xam ne moom lañ mujj jël mooy fukk yi nga xam ne moom lañ waxoon ne mooy lawazimu tariqa wala lawazimu tasawuf. Maanaam melaloon na tasawuf mooy ngirum sufiyanke yi, melaloon na ko ne ab tukki. Mu ne kuy tukki nag am na fukki mbir yoo xam ne danga ko soxla, danga ko aajowoo ci yoon wi. Fukk yooyu la waxoon ne bu dee ci tasawuf yan fukk lay doon, moom lañ jàngoon bi weesu. Xëy na bu ñu ko dee tënkaat rek, ba ca njëkkoon neewoon na mooy objectif bi tax ngay tukki, te loolu moom la tudde woon maqsad. Fa maqsad mu ñu koy tudde al-ba'th ala safar, mooy li nga xam ne moom moo la tax a jóg. Ak yoon wi tamit am nga yoon wi nga xam ne danga faa jëm wala fi nga jëm te xamoo ko, soxla nga ab tegtal boo xam ne moo lay wan yoon wi. Tegtal booba mu ne woon mooy ab sëriñ. Ak yóbbal bi nga xam ne moom ngay yóbbaloo, comme tukkib àllaaxira la nag, suñu borom bu ne wa tazawwadu, tukkib àddina la junj foofa, waaye nag ne fa inna xayra zaadi taqwa, am na beneen tukki boo xam ne moo ëpp solo, muy tukkib àllaaxira, muy tukki boo xam ne tukki bu jëm ca Yàlla la. Loola nag yóbbal bañ cee soxla mooy ragal Yàlla. Kon ab sufiyanke yóbbalam ci tukkeem mooy ak ragal Yàlla. Bu ñeenteel bi newoon na mooy ngànnaay, te li muy ngànnaayoo mooy am njàpp, taqoo am njàpp. Bu juróomeel bi neewoon na mooy ab làmp boo xam ne bu guddi jotee ci lay nite, te làmp boobu newoon na mooy zikrullah, mooy tudd Yàlla. Soxla woon na tamit waruwaay, waruwaay ñu ne mooy yitte ju kawe. Soxla na tamit li nga xam ne mag ñi buñ daan tukki baaxoo nañ di ko yor, mooy aw yat. Mu ne yatu sofiyanke nag mooy lottu, maanaam wane ne moom mënul dara, lépp boromam moo ko kii, maanaam boromam moo ko man. Moom danañ seen sëriñ bi wax naan yaqulu ajazul barayal muftaqir ila ilahihi al-ghaniyil muqtadir. Kon wane ak lottu ci kanamu boromam. Waxoon na tamit ak laxasaay, muy takkaay yi ñuy takk ci seen ndigg li. Mu ne loolu mooy ak way, way deng ca lañ nekk, dégg nga, ak takku bu wér ca lañ nekk, dara bañ leen ko yàqal. Bokk na ci tamit aw yoon, te yoon wi ne woon na mooy sharia, dégg nga, ndax sharia ci lay tàmbalee, ci sharia lay yem. Bi ci topp tamit ay àndandoo yoo xam ne ñoo koy wéttali ci yoon wi, te loolu neewoon na ay mbokk yoo xam ne nii ñu bëgg Yàlla lañ neew, ñi nga xam ne say mbokk yoo xam ne nii ni ngay wëre Yàlla lañ koy wëre, ñooña ngay àndal, nga xam ne dañoo dëggu ca lañ nekk. Bu ko defee kenn ku nekk di yokk moromam passif. Kon yaakaar naa fukk yooyu lañ jàngoon keroog, mu ne mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ci yoon wi, nga xam ne mooy waajtaay wi nga xam ne képp kuy tukki jëm ca Yàlla war nga koo fàggu. Kon suñ bindu tay bi, maanaam buñ xoolee ci biir fukk yooyu, newoon na ab tegtal mënu ca ñàkk, tegtal muy cheikh, muy ab sëriñ. Sëriñ nag ci tasawuf doon loo xam ne xëy na lu xaw a compliqué la, ndax bari nañu koy niru niru lu te doonuñ ko. Ni ko sëriñ bi jàngalee ci Masaalikul Jinaan, jàngale ko ci ay téereem yu bari. Moo tax mu wax sëriñ sufiyanke yi, mu ne wal kullu min jumlati saadaati zu rutabin yakfil murida maridan za gawayaati, yakfil murida maridan za gawayaati. Mu ne wal kullu képp min jumlati saadaati ci mboolem sang soosu may jooy, zu rutabin boroomi daraja yu kawe la, dégg nga, boroomi daraja la, boroomi daraja la joo xam ne yakfil murida day fegal taalibe bi, day fegal taalibe bi maridan seytaane za gawayaati juy boroomi mbewte, di boroomi réer. Maanaam seytaane mi nga xam ne dafa bew di bewloo nit ñi, réer di wut kum réeral. Mu ne nag sang sii de muy sufiyanke yi, kenn ku nekk ci ñoom boroomi daraja la yu kawe yoo xam ne taalibe bi ko topp mu fexe ba musal la ci seytaane. Leer na. Mu ne kullun min al qawmi shaykhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati. Mu ne kullun képp, maanaam kenn ku nekk, min al qawmi ci gaa yooyu, shaykhun ab sëriñ la boo xam ne aalimun borom xam-xam la, wariun ku sàmm la.
Ku sàmm, maanaam ku sàmm boppam, sàmm ay cëram ba du dugg ci li ko sun borom subhanahu wa ta'ala tere. Dégg nga, wara waxoon nañ ko keroog, ñu ne léeg-léegi sax day jar nga bàyyi lenn loo xam ne leer na la ne araamut, waaye boo ko toppee mën na laa dugal ci lu araam. Mu ne ñoom ñëpp kenn ku nekk sëriñ lay doon boo xam ne bu bari xam-xam lay doon, waaye tamit bu sàmm lay doon boo xam ne day wattandiku tere Yàlla yi bu baax a baax a baax. Dégg nga, mu ne minhum am na ci ñoom murabbin aji ab yarkat, ab tarbiyakat koo xam ne day tarbiya bi azkarin ci ay zikkar wa xaalaati ak i xaal. Dégg nga, am na ci ñoom ñoo xam ne maanaam ñoom ñëpp ay borom yi xam-xam lañ, ñoom ñëpp ñu ragal Yàlla lañ, ñuy tarbiya la, waaye nag méthode yi ñuy tarbiya day wuutee. Kenn ku nekk dafa am, ndax sëriñu tarbiya dafa mel ne comme ab docteur rek. Ndax tarbiya moom mooy lan? Mooy faj nit ki ci ay fajal nit ki jàngoroy xolam. Ni nga xamee ne nag docteur bi noonu lay yore ay malade yu wuute, waaye kenn ku nekk nag maanaam doonut ne genn garab la yor di ci faj ñëpp, doonut ne benn méthode la yor di ci faj ñëpp. Kenn ku nekk dana ñëw xool lan mooy li ko, lan moo ko dal ak jàngoro jooju fan la ci toll, mu xool garab bi nga xam ne mooy méngoog moom ak dosage bi nga xam ne moom la cay attan, ak it ndax amut beneen jàngoro boo xam ne bu jëlee garab gi mën na koo lor wala déet. Dégg nga, ñu ne mu ne cheikhu tarbiya nag li ay taalibeem di bari bari doonul ne ñëpp benn méthode bi la leen jaarale, ndax jàngoroy xol yi bokkut. Masalan am na koo xam ne maanaam bëgg àddina ko dal, am na koo xam ne rëye ko dal, am na koo xam ne iñaane ko dal, am na koo xam ne naafiq ko dal. Yooyu yëpp benn bu nekk dafa am nu ñu koy saafara. Mu ne minhum am na ci ñoom murabbin ab tarbiyakat bi azkarin ci ay zikkar, maanaam ay wirdu yu mu koy jox, wa xaalaate ak i xaal. Waaw, comme niñ ko waxee rek, mu ne minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati, am na ci ko, am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy tarbiya ab taalibe ci ay azkar yoo xam ne moom lañ koy jox, mooy ay wird, ay turi Yàlla yi ñu koy jox, wala boog ay ñaan yi ñu koy jox mu di ko wird, yoo xam ne mooy saafara jàngoroom. Wa xaalaati ak ci ay xaal. Xaal nag buñ waxuñ niñ ko xamee ci wolof, buñ ne diw dafa am xaal, maanaam dafa tàng wala day jëngu, déedéet. Xaal maanaam mooy maanaam melokaanam. Am na ci ñoo xam ne boo leen gisee rek ñu delloo la ca Yàlla. Dégg nga, am na ci ñoo xam ne maanaam moom day pratiquer ngay gis. Dégg nga, loolu la ñuy wax tarbiya bil xaal. Dégg nga, am na ay détails ci biir. Xëy na foofu ngir ñu mën a kii rek mën nañoo dimbali ko benn ci dénkaane boo xam ne wala ab tontu boo xam ne sëriñ bi mi ko doon tontu kenn ku ko doon laaj ci mel nii. Xëy na dañ koy jël tuuti tënk ko ngir leeral, ndax bokk na ca lam ko laajoon mooy xeeti sëriñ si ñaata lañ, maanaam sëriñ sofiyanke yan xeeti sëriñ moo ci am. Sëriñ bi ne ko xam nga loolu nag boo duggee ci téere sofiyanke yu mag yi, maanaam léeg-léeg ñu def ci ay détails yoo xam ne yu kii la, waaye nag am na yoo xam ne bu ñu ko dee séddale bu njëkk mën nañ koo tënk ci ñetti sëriñ, mën nañ koo tënk ci ñetti sëriñ. Moom la ko sëriñ bi wax, nee na ko sëriñ si daal ci tënk ñetti xeeti sëriñ moo am. Dafa am lu ñu tuddee cheikhu taalim, am na ñu tuddee cheikhu tarbiya, am na ñu tuddee cheikhu tarqiya. Dégg nga, cheikhu taalim mooy sëriñ buy jàngale, cheikhu tarbiya mooy sëriñ boo xam ne day tarbiya, cheikhu tarqiya tamit mooy sëriñ boo xam ne day tarqiya. Danañ ci ñëw. Maanaam mu ne ko ñoom ñooñu kenn ku nekk ci ñoom dafa am ñetti màndarga. Bu dee cheikhu taalim, taalim mooy jàngale, sëriñ bi jàngale. Te waxoon nañ la sufiyanke yi ñoom dañ ne woon tasawuf bala nga caa sóobu war ngaa jàng ba xam yi nga xam ne moom la la sa diine sant ci wàllu tawxid ak ci wàllu fiqh, maanaam ci wàllu iman ak islam. Tasawuf mooy ihsaan ba. Kon war ngaa ci iman muy xaqida, islam topp ci muy sharia, nga doog a ñëw nag ci ihsaan muy xaqiqa. Dégg nga, mu ne kon ki njëkk ki mooy kan? Mooy cheikhu taalim, mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal. Sëriñ bi ne ko am na ñetti màndarga. Màndarga bi ci njëkk maanaam ñetti maanaam sart yi nga xam ne moo war a dajee ci moom. Bu njëkk bi mooy lan? Mooy na am xam-xam bu wér, xam-xam bu wér boo xam ne day tënku ci alquran ak sunna, xam-xam boo xam ne ci alquran ak sunna lay tegu. Ba noppi nag alquran ak sunna la, waaye nag na doon loo xam ne maanaam day am, da koy mën a layal ci xel. Dégg nga, alquran ak sunna dëgg la, fa la xam-xam ba nekk.
Waaye biir xam-xam boobu tamit day am yoon yuñ koy jëlee. Dégg nga, yoon yooyu, ndax diine moom kenn ku nekk dafa am luñ xam na ne dafa am lu ñuy wax an naql, am na ñu tudde al aql. An naql mooy tuxal, mooy li nga xam ne ay texte la yu sax. Am na nag côté boo xam ne al aql la, xel la, wàllu xel. Mu ne sëriñ bi jàngale nag war naa am xam-xam bu leer naññ boo xam ne ci alxuraan sunna lay tënku. Dégg nga, waaye alxuraan sunna boobu muy tënku da koy xam ci ñaari anam yëpp, da koy xam naqlan wa aqlan. Day xam cëslaay la, xam texte yi, xam tamit attey xel ya nekk ci biir ak lay xel ya nekk ci biir. Boobu leer na. Ak it ni nga xam ne noonu lañ ca mën a génnee ay atte, noonu lañ ca mën a tegtaloo. Dégg nga, texte yi mooy tegtal yi, waaye nag yoon yi nga xam ne fa lañ mën a jaar ba tegtaloo ca, génne ca atte ya, da koy xam. Boobay sart bu njëkk bi. Sart bu ñaareel bi mu ne na am làmmiñ wu leer naññi, làmmiñ woo xam ne wu am fasaaxa lay doon. Yàlla na ko suñu borom may, nga xam ne bu waxee ñëpp dégg ko. Dégg nga, la nga xam ne bu amee làmmiñ wu leer dana mën a jàngale la muy jàngale dugg ci boppi ñi mu koy jàngal, leer naññ ci seen xel. Nga xam ne du doon loo xam ne day am ay jamtalu naan xëy na lii la bëgg a wax wala lee la bëgg a wax, déedéet, da koy mën a leeral mu leer naññ, ku ko dégg xam ne lii la. Dégg nga, boobay bu ñaareel bi, Yàlla na ko suñu borom defal. Bu ñetteel bi mu ne mu am xel mu sell, xel mu dëgër moo xam ne dana ci xam place yi xam-xam yi. Dégg nga, dana ci xam place yi xam-xam yi, maanaam lenn lu nekk, àtte bu nekk dana xam fa mu koy fekk, àtte bu nekk dana xam fa mu war a nekk, lenn lu nekk dana xam fa mu ko war a teg. Dégg nga, moom it Yàlla nañu ko Yàlla defal. Dégg nga, kon xel mu leer moomu mooy tax mu mën a xam maanaam place yi xam-xam yi, xam-xam lenn lu nekk mu xam fa mu féete, lenn lu nekk mu xam place am. Ba noppi tamit ci lay fegale boppam bépp melokaan woo xam ne wu ko mën a wàññi la. Dégg nga, mu war a wàññi ci diineem wala ci àddinaam. Kon ci kaw loolu day doon koo xam ne ku ragal Yàlla lay doon, ku set wecc lay doon ci xeeti gàkk-gàkk yi. Mu ne màndargam loolu nag mooy maanaam ni nga xamee ne kii am na xel mu sell, maanaam borom xam-xam bi am na xel mañ soxla ci moom, mooy mu doon koo xam ne ku maandu lay doon, ku maandu lay doon. Nga xam ne tey jii bu fekkoon ne masalan dugg na ci lu mel ne débat wala dara, Yàlla def kat lam wax ak mu gis ne kat la kële wax moo wér, mu am matuk wàññ nangu ko, am matuk nangu kat ne fii dama cee juum. Ak tamit bu demee buñ ko laajee loo xam ne xamu ko, mu am matuk wala ragal Yàlla taxaw ne xaw ma ko. Ndax sama classe gi dañu jàpp ne moom xam-xam boo buñ nee diw borom xam-xam la rek waratoo delloo laaj. Fi ne jàpp nañ ne tey jii buñ la laajee dara xamoo ko, gàcce la, déedéet. Te borom xam-xam yi mag yi dañuy wax ne nisful ilmi laa adri, genn wàllu xam-xam mooy xaw ma. Xam-xam bu doon 100 xaaj, 50 yëpp mooy xaw ma. Imaam Malik radiyallahu taala anhu am na waa dëkk boo xam ne su ma jumut waa Égypte la, maa ngi ci, waaye rek des na maa leer, am na dëkk bu sori daal. Xam nga Imaam Malik Madina la nekkoon. Am na ci koo xam ne waa dëkk bu sori ñoom ñoo ko yebaloon ci Imaam Malik, jox ko ay laaj yu baree bari, yaakaar naa war naa mat 30 laaj, ne ko dañoo bëgg nga dem laajal ñu ko, ndax booba Imaam Malik moo ëppoon xam-xam ci kaw suuf. Biñ demee Imaam Malik yu néew la ca tontu, defe naa juróom-ñaari masala la ca tontu, ya ca des mu ne ko xaw ma ko. Waa ji ne ko ah, man ma jógee dëkk bu sori, am ay fani fan ci yoon wi, waa dëkk bépp man lañu xaar, ma ñëw ba fii ñeme na maa dem naan leen Malik ne na ko, bu ma demee lu may wax waa koñ ba, lu may wax waa dëkk ba, maanaam lu may wax waa koñ ba ni ñu koy waxee. Imaam Malik ne ko boo demee ne waa koñ ba Malik ne na xamu ko. Dégg nga, kon genn wàllu xam-xam mooy laa adri. Waaw, laa adri mooy xaw ma, nisful ilmi laa adri. Dégg nga, dañ daan wax tamit ne borom xam-xam fi yëg mi ngi wax xaw ma rek mucc na, mi ngi ci kaaraange, waaye bu demee ba roy wax xaw ma rek dugg na ci musiba, Yàlla na ci Yàlla musal. Dégg nga, kon cheikhu taalim, sëriñ bi jàngale, ñett yooyu war naa am ci moom. Na doon xam-xam bu na am xam-xam bu set boo xam ne ci alquran ak sunna la, ba noppi mu xam naka la koy jëfandikoo ci xel. Dégg nga, am tamit làmmiñ wu leer woo xam ne mën na caa leeral xam-xam boobu, mën ko caa jottali, am pédagogie boo xam ne mën naa jàngale lu leer lu dugg ci bopp nit ñi. Ba noppi am xel mu sell moo xam ne lenn lu nekk dana xam fam dëkk mu teg ko fa, lenn lu nekk dana xam fam dëkk mu teg ko fa. Tey dana mën a moytul boppam lu baree bari, tey dana am ak maandu ak mat ci boppam goo xam ne bu gisee ne kat fii dafa cee juum, diwa am dëgg, mu ne diwa am dëgg. Bu gisee ne kat lii ñu ko laaj xamu ko, mu mën a taxaw ne xamu ko. Dégg nga, ndax borom xam-xam yu mag yi sax ñoom ku mel ne ñoom Imam Malik ñooñu daawuñ faral di teel a tontu laaj. Léeg-léeg nga laaj leen loo xam ne boo ko laajoon am Moustapha Ndiaye automatiquement da lay tontu.
Waaye dañuy dem gëstu jiwaat ko ngir ragal guñ ragal Yàlla, ndax dañuy wax ne kat borom xam-xam bu taxawee di wax ci diine day taxaw place Yàlla lay waxee. Maanaam lu mu wax ci diine rek day mel ne dana Yàlla nee na nangam, te Yàlla kenn du ko waxal loo xamul. Moo tax dafa bokk ci seenum njàngale masala bi lu mu nuru nuru lu leer bala nga koo tontu nga gëstuwaat ko gën cee kii, ndax xëy na njuumte mën na caa xew. Dégg nga, xëy na suñu jamono ji sax léeg-léeg xaw nañoo am tuuti ndimbal ci nit bu fekkee ne Yàlla def na rëyut, bu tontoo tontu nga xëy na muy lu ñu enregistré wala dara, bu demee ba digluwaat ko xam ne juum na ca, mu mën a taxaw ñëw ne juum na ci. Waaye bu njëkk moom dañuy lay wax ne la maanaam kàddu moom balu fett la rek, bu xasee génn jeex na. Moo tax teel a tontu dañ koy moytu loolu lu baree bari. Kon cheikhu taalim muy sëriñ bi nga xam ne day jàngale, ñetti sart yooyu lañ sart ci moom. Bu dee cheikhu tarbiya muy sëriñ bi nga xam ne day tarbiya nit ki, moom tamit am na ñetti mbir yoo xam ne mënu koo ñàkk. Bi ci njëkk mooy maarifatu nufus wa ahwaliha zahira wal batina. Maanaam comme moom li muy fajal taalibe yi mooy seen jàngoroy bakkan, kon maanaam seen jàngoroy xol, kon na xam xeeti nit ñi ci boppam, nit ki kenn ku nekk maanaam seeni bakkanu nit ak xolum nit ci boppam, na am na xam ay melokaanam, maanaam ay mbiri biiram ak mbiri bitteem. Dégg nga, na doon koo xam ne maanaam psychologue lay doon. Leer na. Ba pare tamit xam la ko mën a jariñ ak ni mu koy wute ak la ko mën a lor ak fa mu koy jaare, maanaam na maîtriser nit ki ci boppam psychologiquement ba mën a jëflante ak moom. Loolu leer na. Kon wàllu tasawuf ci diine mën nañ ne moo yor psychologie bi, yaakaar naa noonu lañ koy waxee de. Dégg nga, beneen bi tamit na xam àddina ak tëralinam ak jamono ni jamono di doxee ak atte yi nga xam ne mooy atte sharia ak atte yi nga xam ne li ñu tudd atte aada. Maanaam na xam àddina bu baax, xam ni muy doxee, xam tamit li mbir yi ni ko sharia di atte ak ni ko aada di atte. Dana doon koo xam ne ku dégg jamono lay doon, dana tax mu mën a jëflante ak nit ñi. Boobay bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi, bu xamee ñaar yooyu yëpp ba noppi mu xam tamit naka lay jëflante ak ñoom. Dégg nga, taalibe bi xam na maanaam bakkanam ak xolam naka la mel, ay mbiram, mbiri biiram nu mel. Xam na tamit doxalinu jamono ak fi jamono toll ak yi nga mbir yi nga xam ne nii xëy na moo mën a jeexital ci moom ak mbir yi nga xam ne nii mënta jeexital ci moom. Dégg nga, bu paree tamit na muy def ba jëflante ak moom, maanaam bu fekkee ne am na jàngoro, na muy def ba faj ko, na ko xam, na xam naka lay jëflanteeg mbiram, mbir yooyu mu xam ba pare. Ndax maanaam da koy xam, day xam côté théorie bi, xam côté pratique bi. Ba mu doon koo xam ne rek mën naa xam masalan kii kat nangama ko dal, waaye bu nee nangama ko dal, lii ko dal lan la bëgg ak lan la bañ, ak gan garab moo koy faj, ak garab gi naka la koy jële. Dégg nga, kon ñett yooyu yëpp cheikhu tarbiya war na koo xam. Moom tamit sart nañ ca comme lañ sartoon ca kële, yooyu yëpp bu ca dajee tamit na doon koo xam ne ku dëddu àddina lay doon. Waaye dëddoom googu nag na doon loo xam ne ci gëm Yàlla gu leer naññ la tegu, nga xam ne gëm Yàlla gu leer naññ, xam maanaam sàmmonteeg màggu Yàlla gi ba tax mu yar boppam ba nga xam ne doxale na digganteem ak boromam ay teggin yu mat sëkk. Moo tax borom xam-xam wala nitu Yàlla ku mag ku ñuy wax Abu Ali Saqafi dafa waxoon ne bu ngeen gisee waajoo xam ne dajale na li ñuy tuddee ay xeeti xam-xam ci àddina bi yépp, ànd ak xeeti nit ñëpp, nationalité bu nekk mu jëflante ak ñoom, waaye jaarul ci sëriñu tarbiya ba mu tarbiya ko ba leer naññ, kooku bu leen ko topp, du royukaay. Dégg nga, bu leen roy ci moom li fekk jaarul ci ab sëriñ tarbiya mu tarbiya ko. Imaamul Junayd tamit nga xam ne moom lañu wax ne moom mooy cheikhu Taifa wala cheikhu Sofiya, nga xam ne moom lañu tudde woon sëriñu sufiyanke yi, ci sufiyanke yu njëkk yi la, te it kilifa gu mag la woon. Dégg nga, moom kat da daan wax ne ilmuna hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Dégg nga, suñ xam-xam bii ñu yor muy tasawuf lu dafa tënku ci alquran ak sunna. Mu ne comme li ñu waxoon keroog, sart maanaam li ñu wax léegi, sart jàng ba noppi doog a sóobu. Mu ne képp koo xam ne toogut ak borom xam-xami sharia yi, jàngut, demut ci borom xam-xami xadis yi ñu jàngal ko, mu dem ci borom xam-xami fiqh yi ñu jàngal ko ba noppi, mu dem ci sëriñu tarbiya yi ñu yar ko tarbiya ko. Mu ne képp ku jaarut yoon wii na xam ne kat ku ko topp mu yàq la, du royukaay, ku ko topp dalay sànq. Dégg nga.
Kon tasawuf diingat yi ñi koy diingat ak ñi ciy coow ak lépp dañ ko xamut, waaye lépp ci alquran ak sunna la tënku. Leer na. Beneen borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Ataillahi Sakandari moom it waxoon na ne bul ànd ak mukk koo xam ne xaalam du la jàjji, koo xam ne boo ko gisee rek mu yokk sa passif, te bu waxee gën laa delloo ci Yàlla. Mu ne sëriñ booy dem di ko àndal na doon ci ñaar yi, na doon koo xam ne boo ko gisee sa xel dellu ci Yàlla, sa passif dolli ko, bu waxee tamit nga delloo la ci Yàlla. Leer na. Kon ñett yooyu mooy yi nga xam ne ci cheikhu tarbiya mënu cee ñàkk. Bu dee cheikhu tarqiya nga xam ne moo gën a kawe, dégg nga, ndax tarbiya mooy maanaam taalibe bi nga xam ne dafa dugg si, xëy na ànd naak gàkk-gàkkam, ànd naak ay jàngoroy xolam, ñu téye ko nag di ko tàggat, di ko faj. Dégg nga, buñ ko tàggatee nag ba tàggale ko jàngoroy xolam yooyu mu àndaloon, léegi nag ñu war koy yéege, mu teg ko ci yoon wa nag mu yéeg. Dégg nga, kooku cheikhu tarqiya. Tarqiya mooy yéegal, ki lay yéege di yokk say daraja. Mu ne cheikhu tarqiya nag moom tamit mandargaam mooy ñetti mbir la. Mooy ki nga xam ne boo ne koo jàkk mu dolli passif. Am na ñoo xam ne boo leen gisee rek sa passif dollee ko. Dégg nga, moo tax borom xam ab sofiyanke ci sofiyanke yu njëkk ya mas naa wax ne am na benn sofiyanke bu mag bu ñu tuddee Muhammad ibn Wasi', moom it nga xam ne maanaam ci sofiyanke yu njëkk yi la. Mi ngi faatu defe naa atum 123 ci gàddaay gi, 123 bu ma juumul. Dégg nga, waaw 123. Léegi moom Muhammad ibn Wasi' moomu moom it sufiyanke la woon boo xam ne maanaam ci jamonoy taabi'iin yi la, sufiyanke bu mag la. Am na ci ñu jamonante woon ak moom ku mas a wax ne ñun kat buñ masaan a dem ba yëg ak yaafuus ci suñu bopp, wala yëg ak maanaam ak toqi wala tayel, dañuy dem xool Muhammad ibn Wasi' rek. Buñ ne koo jàkk rek danañu dolliwaat passif une semaine. Nga xam ne buñ ko gisee rek danañu jàjjiwaat ba nga xam ne danañ mën a dolli dellu jaamuwaat Yàlla une semaine yoo xam ne duñ tàyyi. Dégg nga, kon kooku cheikhu tarqiya la. Boo ne ko jàkk rek mu dolli passif. Dégg nga, moo tax te loolu am na cëslaay, xëy na am na xadis boo xam ne coow li sax bari na ci, ñi naan wér na, ñi naan wérut, waaye boo dee bu wér la ci fii lañ koy déggee. Muy xadis bi nga xam ne dañ ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne an nazaru ila aliyin ibada. Seydina Ali, yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne xool Ali de jaamu Yàlla la. Xool ko rek jaamu Yàlla la. Waxut nga toog di ko seetaan, waaye Ali ak passif bi mu nekkoon ak ni mu ragale woon Yàlla ak ni mu dëggoo woon ci lislaamam, ku ko xool war na laa jàjji dolli passif. Dégg nga, moo taxoon mu ne xool Ali ak jaamu Yàlla la. Kon cheikhu tarxiya bi ci njëkk mooy ki nga xam ne boo ne ko jàkk rek mu jàjj la, boo ne ko jàkk mu dolli la passif. Dégg nga, bu ñaareel bi tamit bu waxee dolli la xaal, maanaam bu waxee gën laa yëgal, gën laa yëgloo sa borom. Dégg nga, moo tax Cheikh Abdou Salam ibn Mashish mas naa wax ne bul ànd ak mukk sëriñ boo xam ne day gënal boppam ci yow. Dégg nga, maanaam boppam da la koy gënal, mu ne ndax kooku du ko baax. Waaye nag bul ànd ak koo xam ne yow it da lay gënal ci boppam, ndax loolu néewaana mu sax. Dégg nga, mu ne daal boo bëggee ànd ak ab sëriñ bu la jariñ, na nga ànd ak koo xam ne heure boo ko fàttali ko fàttali ko Yàlla. Dégg nga, ndax kooku kat mooy ki nga xam ne heure bu teewee suñ borom feesal ko place ba nga xam ne dana la mën a féete fépp. Bu fàddoo tamit suñ borom wutu ko ci yow. Dégg nga, kon mooy ki nga xam ne boo ko fàttalikoo sa xol leer, boo ko gisee sa xam Yàlla dolli ko. Dégg nga, kon kookoy cheikh tarqiya. Kon bu ñetteel bi mooy kan? Maanaam xam nga jox na ñaari sàrt, boo ko gisee mu dolli la passif. Kon cheikh tarqiya mu ne woon ñett yi nga xam ne moom la war a am, bi ci njëkk na doon koo xam ne boo ne ko jàkk rek mu dolli la passif nga gën a góorgóorlu. Bu ñaareel bi na doon koo xam ne bu waxee tamit, dégg nga, na doon koo xam ne bu waxee sa xaal gën a aju ci sunu borom subhanahu wa taala. Dégg nga, kon wax nañ ci léegi wax yi Ibn Mashish jooju. Kon bu ñetteel bi mu ne bu ñetteel bi nag na doon koo xam ne boo jaxasoog moom day gën a dolli say leer ci ak mat, ci li ñu tuddee bisaatul kamal. Dégg nga, maanaam ci pays yi daal jaxasoo gi ngay jaxasoog moom dafay gën a yokk say leer yow. Dégg nga, kon kooku mooy cheikhu tarqiya. Benn bu nekk nag dafa am cëslaay ci diine.
Ndax bi mu njëkk a wax mooy cheikhu taalim, mooy sëriñ buy jàngale. Te loolu moom yaakaar naa leer na nañ ne diine da ko santaane. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi mu digle jàngi xam-xam bari na, alquran it ay yim ko tudd bari na, dégg nga. Te kenn ku nekk xam na ne jàng xam-xam am njàng mënu caa ñàkk, ku soxla xam-xam da koy jàngi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mi ngi wax ci benn xadis ne innamal ilmu bit taallum, xam-xam des koy jàng, dégg nga. Kon ndegam xam-xam des koy jàng, kon cheikhu taalim mënta ñàkk, sëriñ bu lay jàngal mënta ñàkk, dégg nga. Loolu nag xëy na am na ci yeneen yoo xam ne bu ñu ko kii mu dugg ci temps bi sax, waaye loolu doy na ci cosaan, dégg nga. Bu dee bu ñaareel bi mooy cheikhu tarbiya, moom la waxoon, mooy sëriñ bi nga xam ne day tarbiya. Kooku tamit suñu borom wax na ci alquran ne wattabi' sabila man anaba ilayya, dégg nga, toppal yoonu ki nga xam ne dafa dellu si ci man ba xam sama yoon lan la, dégg nga. Kon ki nga xam ne dafa soobu mënta ñàkk sëriñ boo xam ne moo koy wan yoon wi, moo tax sëriñ la waxoon, la wax boo xam ne bu xam yoon wi lay doon, comme ni nga ko waxee ci dars bi weesu. Kon loolu teg maanaam tegtal la ci. Amaan na ci tamit mën nañ koy tegtaloo tamit ci ni nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon jëflanteeg saxaaba yi, dégg nga. Ndax wax nañ la léegi ne la cheikhu tarbiya dafa war a xam ni ay taalibeem kenn ku nekk mu xam côté bi mu koy jaare ci côté psychologie ba mën a jëflanteeg moom. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu la doon jëflanteeg saxaaba yi. Moo tax doonul ne ñoom ñëpp rek la yamale woon même àtte, déedéet. Léeg-léeg mu digal ñenn dara tere ko ñenn, dégg nga. Ndax am na sax ñu ko masal laaj ndax mën nañoo woor continuer, mu digal leen ko, nga xam ne bis bu nekk buñ xëyee mën nañoo woor. Am ci ñu ko wax mu tere leen ko, ndax seeni ki tolluwaay bokkul, dégg nga. Nekk noonu tamit ci xiyaamul layli gi ñu daan wax keroog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na guddi goo xam ne dafa génn néegam bàyyi Sayyidatuna Aïcha mu tëdd di nelaw, mu dem néeg Sayyidina Ali mook Fatima yee leen ni leen jug leen julli, te ma nga bàyyi Aïcha néegam muy nelaw, dégg nga. Ñu ne kon cheikhu tarbiya tamit noonu la war a xamee ay taalibeem ba kenn ku nekk mu xam la mu attan, kenn ku nekk mu xam la jaadu ci moom ak tolluwaay ba mu nekk mu leen koy digal. Waaye bu mu jekki-jekki rek ñëpp mu jël leen jël benn méthode di leen ci kii, dégg nga. Bu ko defee rek dana sànk ñu bari. Bu dee cheikhu tarqiya cosaanam moom it mën nañ koo tegtaloo ci waxi Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, nga xam ne ci saxaaba yi sësoon ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom lañ tuddee woon sax xaadimu rasul, ndax moom moo doon surgab yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci biir këram, dégg nga. Sayyidina Anas moomu nee na am na ci benn xadisam boo xam ne moom moo ciy wax daan ne ñun dey daanaka bañ dencee yonante bi sallallahu alayhi wasallam dañoo faxas suñuy loxo rek yëg wàññiku ci suñu xol, yëg na suñu passeef wàññiku na, dégg nga. Kon foofu la borom xam-xam yi déggee ne kon taqoo gi ñu taqoo woon ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo leen doon dolli ci seen côté xol te xamuñ ko. Cheikhu tarqiya tamit noonu la mel ci tasawuf, nekk noonu képp koo xam ne dafa wuutu yonante bi sallallahu alayhi wasallam wiraasa ilmiya gu mat sëkk ba àgg ci daraja cheikhu tarqiya, ànd jaxasoo gi ngay jaxasoo ak moom, moom it dalay yokk te yow ni ki saxaaba yi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen doon jàngal, mi ngi leen doon jàngal bi mu fi jógee tamit lam leen jàngaloon lépp xam nañ ko, waaye ñàkk gi ñàkk jaxasoo ak moom yëg nañ ne am na lu mu leen wàññi. Cheikhu tarqiya noonu la mel, dégg nga. Kon yaakaar naa loolu doy na ci ñetti xeeti sëriñ yooyu ni ko sëriñ bi jàngalee. Kon ñu delluwaat ci bayit yi. Bi xanaa xam na kii. Aywa, kon ñu daal ci bayit yi rek ndagam kii leer na. Mu ne kullun min al qawmi, kon kenn ku nekk ci gaa yi Yàlla yooyu, cheikhun ab cheikh la, sëriñ la boo xam ne aalimun borom xam-xam la, wariun ku sàmm la. Minhum am na ci ñoom, dégg nga, li ñu dajale xam-xam ak sàmm lépp ñoom ñëpp nag bokkuñ ay méthode. Moo tax mu ne minhum am na ci ñoom murabbin koo xam ne day tarbiya bi azkarin wa xaalaat yi, ci ay zikkar ak i xaal, dégg nga, koo xam ne maanaam ci di la werduloo ci lay jaar ak maanaam nekk ga muy nekk sa kanam di jëf ngay gis loola rek, maanaam ci la lay defaree te du ne la nii la wala du ne, dégg nga. Am na koo xam ne da lay jël di la liggéeyloo, liggéey yi tamit da cay wute, kenn ku nekk ak liggéey ba méngoog moom, comme li ñuy wax ne sëriñ bi daana ko def léeg-léeg mu seen ñoo xam ne xëy na bind alquran ak yooyu lañ leen xamee woon mu awloo leen, mu gis ñoo xam ne aw lañ leen xamee woon mu di leen bindloo alquran.
Dégg nga, ndax yooyu yëpp ñam doon saafara rek moo ko xam, kenn ku nekk ak jànguram. Dégg nga, mu ne minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan. Minhum am na ci ñoom sëriñ si sax koo xam ne muraqin day tarqiya bi xaalin waxdaha, ci xaal rek, abadan ba faaw. Koo xam ne moom du ne la wow na, du ne la tooy na, taqoo ngay taqoo moom di ko gis rek, moom moo lay defar. Dégg nga, ci xaal la lay defar. Dégg nga, minhum am na ci ñoom tamit koo xam ne murabbin muraqin day tarbiya di tarqiya bil ishaaraati, ci ay junj junj yim lay junj di la orienté nii ak nee rek, ca la lay defaree. Leer na. Dégg nga, ay junj yu muy wax léeg-léeg seen wax yi xaw a mel ne lu xóot, ay code yu mu lay jox ak yooyu, ca la lay defare ba nga jag. Kon suñu borom maanaam ay mbiram dafa sew, moo tax di nga baaxut. Yaakaar naa foofu leer na, jërë yàggalaat ndax naa. Dégg nga, mu ne kullun xabirun bi adwaa'il qulubi ma'an yakfil muridina anwaa shaqawaati. Kullun képp, maanaam kenn ku nekk ci ñoom, xabirun expert la bi adwaa'il qulubi, ci jàngoroy xol yi. Kenn ku nekk dafa xam maîtriser lool jàngoro, xeeti jàngoroy xol yi. Dégg nga, maxan mboolem seen, maanaam yëpp. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom am na xam-xam bu leer nañ ci jàngoroy xol. Taalibe bu nekk xam na jàngoroam fa mu féete ak nan lay def ba defar ko. Leer na. Moo tax mu ne yàkk fil muridina, day fegal taalibe ya anwaaxa shaqawaati, xeeti te xeeti yi, jàngoroy xol yooyu nga xam ne benn bu nekk ak texeet yi lay indi, day tàqale taalibe yi ak jàngoro yooyu nga xam ne moo leen naroon a dugal ci ak texeet yi. Leer na. Moo tax mu ne yàkk fil muridina, day fegal taalibe yi anwaaxa shaqawaati, xeeti texeet yi, ndax jàngoro yooyu benn bu nekk ak texeet yi lay jur, rëy ak texeet yi lay jur, kiñaan ak texeet yi lay jur, naka noonu bëgg àddina ak yooyu yëpp. Mu ne kullun karimun taqiyun zu hudan wasaxan yumdi nasihata fi kullil bariyati. Kullun kenn ku nekk ci ñoom, karimun aji tedd la. Dégg nga, karim tamit danañ ko firee ku tabe. Dégg nga, zu hudan borom njub la, wasaxan ak tabe ba tey. Dégg nga, karam ak saxa ñaar yëpp tabe lay firi. Dégg nga, lu bari buñ ko waxee benn bu nekk day firi tabe, maanaam danañ wax ne fulaan karim, fulaanun saxi, fulaanun jawaat, ila axiri, fulaanun samx. Dégg nga, am na nag ci yenn ci borom xam-xam yi wax ne seeni maanaa wuute na, am na ñu ko wax. Dégg nga, sama sëriñ ba ca Mauritanie xafisahullah am na bayit yu ma ci joxoon, neewoon na, dégg nga, kanee na ko way sax, ndax ca nam ko waxee kanee na ko way, dafa waxoon ne bazilu ma xataruhu azimu bi tibi nafsihi huwa alkarimu wal juudu lissaxaa'i zu wifaaqi maanaahuma suhulatu linfaaqi wa samxu man yatruku mastaxaqa bi tibi nafsin minhu fadril farqa. Ay baati arab la yoo xam ne daanaka seeni maanaa sorewut, nee nañ sax ñoo bokk maanaa, yépp tabe lay firi. Waaye nag am na ki ko way ne seen maanaa dafa jege waaye sorewut waaye wute na tuuti, ndax dafa wax ne bazilu ma xataruhu azimu bi tibi nafsihi huwa alkarimu. Dane bazilu ma aji maye loo xam ne xataruhu azimu, valeur am dafa rëy, bi tibi nafsihi ci tey bakkanam, ku mën a jël lu rëy maye ko ba noppi ànd ak xel mu dal, huwa alkarimu, kooku lañ tudde karim. Dégg nga, mu ne wal juudu, juut nag li saxaa i zu wifaax yi, mook saxaa ñoo dëppoo, ñoo bokk. Buñ ne fulaanun jawaat, diw day jawaat, wala ñu ne diw day sax yi, mu ne ñaar yooyu ñoo bokk maanaa. Ñu ne ko lu muy firi, mu ne maanaahuma seen maanaa mooy suhulatul infaaq, yomb ak joxe. Dégg nga, koo xam ne joxe da koo yomb, loolu leer na. Mu ne wax samxu, samxu nag man yatruku mastaxaqa, mooy koo xam ne day bàyyi loo xam ne yelloo na, moo ko yelloo, leer na ko ne lii àqam la, mu bàyyi ko, mu bàyyee la ko. Dégg nga, bi tibi nafsin minhu, ci ak tey ba kanam, fadril farqa. Kon xamal différence bi seen diggante. Mu ne karim mooy koo xam ne dafa mën a maye lu rëy te du ko yëg. Dégg nga, mën naa jël xaalis bu bari jox la ko te day mel ne joxewu dara, kooku lañu tudde karim. Dégg nga, mu ne jawaat nag ak sax yi bu ñu ko waxee mooy koo xam ne loxo bi dafa tàlli, gaaw, dafa gaaw ci joxe. Mu ne samxa nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dafa mën a jëlale, day bàyyee ak xam. Dégg nga, da ngay ñëw di xëccoog moom alal joo xam ne leer na la ne moo ko moom, mu may la ko, mel ne ku ko yëgut, ànd ci xel mu dal, kooku lañu tudde samx. Loolu leer na. Dégg nga, mu ne kullun kenn ku nekk ci ñoom karimun aji tedd la, da koy firi, day firi tamit aji tabe la, taqiyun ku ragal Yàlla la, zuhudan boromum njub la, wasaxan boromu tab la ba tey.
Tabe gi nag day jublu tabe alal ak tabe ci xam-xam. Dégg nga, day tabe ci alalam ba noppi tabe ci xam-xamam. Waaye nag tabe ci xam-xam buñ koy wax, ndax xam-xam kenn ku nekk xam na ne dafa am xam-xam yoo xam ne ulumu zahir la, am yoo xam ne ulumul batin la. Dafa am xam-xam yoo xam ne xam-xamu zahir la, comme xam-xami sharia yi, fiqh ak yooyu, dégg nga, nga xam ne maanaam ñëpp ko yeyoo, ku ne war na koo xam. Am na nag loo xam ne ulumul batin la, am na xam-xam yoo xam ne mbirum batin la, dafa xóot, buñ la ko waxee te xajul sa bopp, mën nga koo dingate, boo ko dingate yàqu. Loolu nag dafa am ñu koy jox, du ñëpp lañ koy jox. Ulumu zahir moom la imaam Suyuti waxoon ca alfiyab xadis ba rek, ba muy jàngale xadis, dem na ba ca maanaam teggi ni ki jàngalekat, teggi ñi nga xam ne war na koo am. Waxoon na ne waman ata xadis walaw lam tansalix niyatuhu fa innaha sawfa tasix, faqad rawayna an kibaarin jilla aba alayna al ilmu illa lillah. Dégg nga, mu ne waman ata, képp ku ñëw xadis nettali ko, jox ko xadis, jàngal ko. Waman ata, képp ku ñëw xadis jàngal ko, walaw lam tansalix niyatuhu, donte sax yéenam cellu, donte moom njàng mi ñoru ko sax, yow fexeel ba jox ko xam-xam bi. Lu tax mu ne fa innaha, yéenam jooju kat sawfa tasix, dana wéri. Ku ñëw lu mu ñàkk-ñàkk passeef, maadaama nangu naa toog ak yow rek, jox ko xam-xam bi. Bu yàggee, yàgg nga ko yàgg jox xam-xam bi mooy tax day dem ba bëgg xam-xam. Dégg nga, moo tax mu ne fa innaha sawfa tasix. Mu ne faqad raway naa, nettali nañ kat, an kibaarin jilla, jëlee ci ay kilifa yu mag, ñu wax ne aba alayna al ilmu illa lillah, maanaam illa lillahi la way wi, moo tax mu ne illa lillah. Aba alayna al ilmu, xam-xam dañoo gàntal, illa lillah, lu dul ngir Yàlla. Te loolu da cay junj wax joo xam ne ñi ngi koy nettali ci kilifa yi bari na. Bokk na ci al imaamul Ghazali, nga xam ne xam-xam moom maanaam daj dëpp la ci, ku Sëriñ Tuubaa fonk la te naw ko ci ay téeréem, day dellu ci moom lu bari. Dégg nga, imaamul Ghazali moomu dañoo wax ne moom ab jirim la woon, maanaam ci tënk rek, baayam dafa teel a génn àddina, am na beneen frère am bu mu nekkaloon yoo xam ne ay tuut tànk lañu woon, te seen doole demewutoon noonu. Seen yaay dugal leen ca daara ja, ngir daara ja foofa xeeti xéewal yaak yooyu ñoom ñoo la koy yoral. Kon maanaam bëggoon luñ dundee moo tax mu dugal leen ci daara ja, waaye sàkk xam-xam yëkkati wuñu leen doon. Dégg nga, bañ fay dem pour mën a am luñ dundee moo tax. Waaye nag bañ fa duggee ci biir daara ji, ci biir ci la leen ci la Imaamul Ghazali, ci la ko virusu xam-xam bi dugg, mu bëgg xam-xam nag ba jox ko dundam yëpp. Moo tax ba mu génnee dane talabna al ilma li ghayrillahi fa aba alayna al ilmu illa lillah. Dañoo sàkk ji woon xam-xam te Yàlla taxut, xam-xam bañ ne du ma ñëw fii ak Yàlla taxut, fii ak sàkku leen ma ngir Yàlla du ma ñëw. Bañ ko sàkkoo ngir Yàlla nag lañ ko am. Moo tax moom la Imaam Suyuti di junj foofu daal ne faqad rawaynaa an kibaarin jilla, nettali nañ jële ci ay kilifa yu mag ñu wax ne aba alayna al ilmu illa lillah, xam-xam gàntal nañu ni fii ak sàkku leen ma ngir Yàlla du ngeen ma am. Loolu leer na. Loolu nag buñ ko dee wax ci ulumu zahir moo tax muy wax. Dégg nga, ulumu zahir, xam-xam yi diine yi nga xam ne maanaam kenn ku nekk war na koo xam, jullit ñëpp a ko kii, amul ci lu ñu nëbb. Dégg nga, waaye bu dee xam-xam yi nga xam ne dafa xóot, xeeti xam-xam yi tasawuf ak yooyu yi nga xam ne maanaam sànku ci dafa yomb ci ku amul maîtrise bi, bu boobaa du ku jug rek nga jox ko ko. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def lenn li mu am saxaaba yi mu ko jox, nëbb ko ñeneen ñi. Gis nga léegi li ñu wax ci koor gi, am na ñoo xam ne digal na leen ko, am na ñoo xam ne bàyyi na leen ko. Xiyaamu layli bi gis nga bàyyi na Aïcha néegam muy nelaw, mu dem yeey Ali ak Fatima. Seen nga turi naafiq yi jox na ko Xudayfa te joxu ko keneen. Dafa am xeeti xam-xam yoo xam ne lil xawaas la, dafa am ñu ko moom, ñëpp attanuñ ko. Ndax am na ñoo xam ne tey jii ku mel ne Seydina Omar tey boo ko kilifa la gu màgg, waaye yaakaar naa ne buñ ko joxoon turi naafiq yi benn naafiq du fanaan kaw suuf, ñëpp lay dal. Dégg nga, looloo tax nag cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya kenn ku nekk moom it dafa war a xam taalibe yi, kenn ku nekk lam attan ak kenn ku nekk fa mu koy jaar ba defal ko. Dégg nga, mu ne kenn ku nekk ci ñoom dafa ragal Yàlla, ku jub la, ku am xam-xam la te tabe ci xam-xamam, tabe na ci alalam, tabe na ci xam-xamam. Waaye tabe ci xam-xam nag li nga xam ne ñëpp a ko war a jot yor, ku ñëw mu jox la. Waaye nag li nga xam ne dafa am spécial nit ñu ko war a am, ñoo xam ni maanaam ñoo ko moom, ñooñu rek la koy beral, du ko jox nit ci des. Dégg nga, am na bayti imam Shafi'i, damay bañ way wi gudd, xëy na ëllëg ma toon ma jaar ci insha Allah. Mu ne yumdi nasihata, day wéyal laa biire gi fii kullil bariyaati, ci mbindeef yëpp. Dégg nga, nasiha bu ñu ko waxee mooy laaye biir. Baat bi nag ci cosaan mooy sellal. Dégg nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ne ad diinu nasiha, moo xam saxaaba yi ne leen diine mooy nasiha, mooy laaye biir. Saxaaba yi ne ko liman, kan lañu laaye biir? Mu ne lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Dégg nga, laay biir gi ci kan? Ñu ne da ngay njëkk a laaye biir sa digganteeg sa borom. Sa digganteeg sa borom nag laaye biir gi mooy lan? Nga sellal ko, wéetal ko, lépp lu jaadu ci moom nga gëm ko, lépp lu jomb ci moom nga jombale ko ko, teg ko palaasam. Dégg nga, Place bi nag waxin la, waaye Yàlla mu place. Dégg nga, wali rasulihi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tamit fa ko suñu borom teg nga teg ko fa, loolay nasiha li rasulihi. Wali kitaabihi, téeréem bi tamit mooy alquran, moom it ni ngay sa nasiha sa diggante ak alquran mooy lan? Mooy nga teg ko fi ko Yàlla teg, nga di ko jàng te di ko jëfe. Wali aimmatil muslimina, ak kilifay jullit ñi, kilifay jullit ñi ñoom it nga doxale nasiha, laay biir sa diggante ak ñoom. Laay biir sa diggante ak ñoom mooy lan? Mooy fa leen Yàlla teg nga teg leen fa. Ba pare boo gisee ci ñoom wàllu woo xam ne xëy na xaw nañ caa gàttañlu te nga mën leen caa mën leen koo wax, nga wax leen ko, waaye nag na doon ci sutura. Ndax buñ ne addiinu nasiha rek nga ñëw fekk Moustapha Ndiaye ci digg kii bi, ci digg mbooloo mi, ne ko Moustapha Ndiaye yaa def nangam ak nangam, di ko xas. Moo tax arab yi dañuy wax ne an nasihatu ala al mala'i fadiha, laay biir ci digg mbooloo gàccal la, maanaam weer la. Nit ki boo ñëwee ne da koy laay biir ci digg mbooloo da nga ko weer la. Waaye boo gisee loo xam ne xëy na kat jàpp nga ne mën na ko gën a ñoŋal, da ngay wéet ak moom nga wax ko, rawatina bu dee kilifa. Dégg nga, kon kilifay jullit ñi doonul ne da ngay taxaw di nekk ci réseaux sociaux yi di leen daggal ak déedéet. Boo gisee ne yow xëy na am na côté boo xam ne war nañ jaag yi, da ngay fexee jaar àgg ca ñoom, wala boog nga àgg ci koo xam ne jaar buntu boo xam ne danañ ca jot te kenn du yëg. Wa ammatihim, ak jullit ñëpp, ñoom Moustapha Ndiaye ñi ci mbedd mi, kenn ku nekk foo ko tanee nga jàppale ko ci. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine lépp laay biir la, waaye laay biir yi nag ay catégorie la yoo xam ne yu bokkut la. Dégg nga, moo tax mu ne kilifa yi kon kenn ku nekk ci ñoom ku tedd lay doon, ku tabe lay doon, ku ragal Yàlla, ku amuk njub. Waaye nag tabe ga comme ni ñu ko waxee léegi, li ñëpp moom mu jox ko ñëpp, li ñaan ñi moom mu jox ko ña ko moom. Mu ne daal kilifa yi kenn ku nekk ci ñoom laay biir lay doxale ci digganteem ak mbindeef yëpp. Kenn ku nekk nag laay biir bam méngool mu jox ko. Am na loo xam ne kenn du ko def ci public. Waxtu bi jot na. Waaw, xanaa ma tënk ñaar yi rek comme kii na. Mu ne yamxu bi taqwan xusuusan nafsi jumlataha yaxi uluman min al mawla saniyati. Yamxu day far, day effacé, xusuusan nafsi cëri bakkan, jumlataha yéppam, bi taqwan ci ak ragal Yàlla. Kenn ku nekk ci ñoom ni mu ko waxee léegi, xam gi mu xam taalibe yi ak kenn ku nekk mu xam lay jàngooram, da koy day saafara jàngoro yi newoon ci ñoom, remplacé ko ak ragal Yàlla. Dégg nga, moo tax mu ne yamxu day far bi taqwan ci ak ragal Yàlla. Li muy far lan la? Xusuusan nafsi, cër yi bakkan, cër yi bakkan bi am ci taalibe bi, day fexe ba tàqali ko moom, wutale ko fa ak ragal Yàlla. Jumla taxa yëppam nag, cër yi bakkanam yëpp lay koy moom, rëy ak kiñaan ak bëgg àddina ak yëpp la koy tàggaleel, fexe ba def ci moom Yàlla kese. Mu ne yax uluman day wattu ay xam-xam minal mawla yoo xam ne day jóge ci boromam. Dégg nga, uluman ay xam-xam yoo xam ne saniyaat yu kawe lay doon, day am xeeti xam-xam yu kawe yoo xam ne maanaam ku am xam-xam la nag, waaye xam-xam boo xam ne suñ borom moo koy xamal. Ndax dafa am xam-xam boo xam ne ci téere lañ koy jëlee, am na xam-xam boo xam ne moo lañ tuddee al ilmul ladunni wala al ilmul wahbi, dañ ko wax tamit al ilmul faydi, mooy xam-xam bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo koy jox jaam bi te du ko jaare ci jàng. Te loolu sëñ bi wax na ko ci ay kéem lu bari, xafis ma sina an dafatiri ñëw na ak allamani llahu al ulum mimma alim mimma yashaa'u min ulum ak waxaytu uluman nafi'atin bi lafzi kun. Xeeti xam-xam yooyu yëpp mooy xam-xam yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo la koy jox, waaye doo ko fekk ci téere. Dégg nga, Sofyaan kii dañu fekkee ci wattaqullaha wa yuallimukumullah, ñiy firi aay boobu ci wàllu bor lay wax. Contexte bi am na neneen lu ñu koy firee, waaye borom xam-xam yi tasawuf yi waxoon naa ko fi, nit day wax dara wala boog alquran benn texte ñoom ñu dégg ca loo xam ne Moustapha Ndiaye di ko ca dégg. Dégg nga, wattaqullaha wa yuallimukumullah, taqwa googu suñu borom taqaleeg ilmu rek, ñoom dañ ne nit ki lu mu gën a ragal Yàlla suñu borom di ko dolli xam-xam. Am na xam-xam yoo xam ne ragal Yàlla rek moo la koy may, waaye doo ko fekk ci téere. Dégg nga, mu ne ñoom kilifa yi tamit kenn ku nekk day am ci xeeti xam-xam yooyu, te loolu am na tegtal ci alquran. Xëy na waxtu bi mayuñu ko, waaye incha allah bii di ñëw danañ ci gën a yaatal. Danañ koy junj rek diggante Seydina Moussa ak Seydina Xadir. Seen nga Xadir xam-xam boobu loolu la yoroon, moo tax mu ne suñu borom ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman, ilmu ladunni la ko suñu borom joxoon. Dégg nga, danañ ci ñëw beneen jotaay incha allah. Mu ne yubdi day feeñal tariqata ahlillahi, yoonu nit Yàlla yi, waadixatan muy lu leer. Dégg nga, xam-xam bi mu am ak ragal Yàlla yi ak tabe gi teewut day wane ba tey tamit day doon koo xam ne day wane yoonu tasawuf. Dégg nga, yoon wi gaay Yàlla yi nekkoon da koy jàngale mu leer naññi. Dégg nga, lil muhtadina ñeel way gindiku yi, maanaam day wan ay taalibeem yoon wi gaay yi Yàlla yi jaaroon dëgg-dëgg, du leen xëcc ci boppam wala xëcc leen ci ay bànneexam ak yooyu, déedéet, ci yoonu Yàlla la leen teg, yoon wu leer naññi. Dégg nga, moo tax mu ne yëpp di day feeñal tariqata ahlillahi, yoonu gaay Yàlla yi, waadixatan muy lu leer, lil muhtadina ñeel way gindiku yi, maanaam ñi ñëw di sàkku si ak njub ci moom, jami'an mbooleem seen, maanaam ñoom ñëpp, bil fuyudaati Ci xam-xam yi nga xam ne moom la ko suñu borom di may, maanaam fay ba, dégg nga, xam xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la ko suñu borom di sotti ak fatx yi tax suñu borom def ci lay leerale ba gindi taalibe yëpp teg leen ci aw yoon. Kon xam naa mën nañoo taxawlu foofu insha Allah ba jotaay bi di ñëw. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.